Ah, kii tugu na ko kaarare. Tika sa bref. Ok, frère raw di ko ñëw na boy, man ndiga kii mooy forum ci la boy. Boy bi dafa ndikk saf sap rek, moom rek moo fi nekk boy. Boy bi dafa ay trop naa grand contre petit, non non, li grand grand match la boy. Ah, match dama ko see bam jee 90 minutes la see bam jee, kon xam ne boy du ma sa morom boy. Ca son ma boy, li may tag ñi dafa tar boy, kata trop trop fin boy, vite vite fàtt la fa ñu mbatt la boy. Eh, li may tag ñi dafa la dama ko teg si but boy. Futil futil ngay biddi boy, di daw di biddi boy, seen papa di ko ñëw na boy. Nga may wan sa gel ne dafa jonga ma boy, jëntuma sa gel ndax ay xur la am ci ween boy. Tic tac tac tic tac tic tac tic galactique boy, kii mooy TikTok boy. Sama TikTok moo gën a kawe seen kattan trop boy. Sama contrat boy doo ko signé teg di leer boy. Kii mooy dikkal sama ndiga yaa boy bi ci maax la dëkk meen fekk ko fa lekk mu lijjanti la boy. Yoroon leen dara lu man nga naan ak may jiima classe. Non non, jëru ma koy naan bul café Touba boy, du ma ko naan bul café Touba, café Touba la naan di tàqamti ko. Aduna bi fii jarul dara boy, nga jarul wóolu fi kenn boy. Gëma sa bopp rek ci xam ne da ngay dem boy. Ko amu ñaan waaju doo tiit man ndiga yoroo gàtt tuus dara loo yor nga may jiima classe. Xanaa da nga daw suma digg si yow, da nga daw saay saay nga boy. Man may bande nga naan ma ha boy bi dafa doof. Non non, boy bi dafa doof. Non non, kii mooy forom ci man ndiga yaa taf taf la lijjanti faal dama nga toog soo mi day dal booy. Ku bañ a diglu son bi dawal ba dee booy. Kii mooy di ko te son bi day ñëw far boos yéen a koy diglu booy. Xaaj xiic xooj dama lay xooj booy, duma la lijjanti booy. Yaa sa son yi nice. Non non, duma ko koos booy. Demal bay sa tool bi dafa booy, nga may ji ma classe booy. Xanaa da nga doo dama leen lijjanti nga nag may classe jàngoo suñ classe, kon dama leen daajal kaasu ataaya la wala deuxième, troisième, ah, one two three four five, yéen ñëpp la ñëw faay fi kenn du fi dees dul yow, ñun ñoo bees. Dama lay tër yow, dama lay fees sag bi sangoo sa deret. Kon léegi ne jàpp na léegi ma dal sa dele ndax sa buur gi man la ko borom bi tayle. Eh booy, daw leen gaaw di ko ñëw na ba nga xamul laajte ko faram ci la ma ndiga. Kon du ma tiit, du ma ragal, dëkk la joojo fa la ma dëkk. Waaw waaw, booy bi dafa garaaw, leer na kenn du ko lijjanti fii. Eh, hypocrite waa hypocrite galactique, booy bi dafa leer ma ndiga. Xanaa da ngeen ma fàtte? Non non, fàttewu leen ma booy, ndax bi ma demee ak léegi jàggul ngeen naan da ngeen ma ji ma classe. Jël leen seen classe yi boo ngeen xam ne li soxla ma ko noonu. Booy bi ni mi rabe ni affaire king la gi way di ko sa ko xaw nekk laajte. Bref, maa ngi ñëw léegi léegi booy.